Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mbokki suñu xalaat TV, ba léegi fii nii ci arène nationale. Mbokk yi, combat baa ngi noonu taxawaat ci digg géew bi, di cinquième combat de la soirée, journée Mbéwane Production. Arbitre bi nee na leen ngeen ñëw, mu wax leen li nga xamante ne nii loolu la làmb bëgg ak loolu la làmb bañ, si diggante ki nga xamante ne nii mooy Fils de Siga ak kan Nandite bu Njaasaan. Ndeysaan, Nandite bu Njaasaan nag mu ngi nekk écurie Doudou Bakassar. Fils de Siga mu ngi nekk, waaw, Nandite bu Njaasaan moom moo ñu woon ginnaaw. Fils de Siga wala cinq moom moo jàkkaarloog ñun, am takkaay bu bëri bi, nekk école de lutte Bada Dione, des fois muy entraîné Soumbédioune. Ndeysaan, moom mooy Fils de Siga. Waaw, ndeysaan, Fils de Siga ngi noonu. Fils de Siga moom moo jàkkaarloo ak ñun, moom moo, waaw, moo jàkkaarloo ak ñun, nekk écurie Bada Dione. Nandite woon ñu ginnaaw, nekk écurie Doudou Bakassar. Ndeysaan, mu ngi noonu, Nandite bu Njaasaan ak ki nga xamante ne nii moom mooy Fils de Siga. Su ma juumul, mbokk yi, noonu la demee. Ñu seetaan, arbitre bi soufflé na gannaaw bi mu leen waxee li lamb bëgg ak li lamb bañ. Nandite moo féete nii. Ndeysaan, Nandite nekk noonu, moom moo nekk foofu écurie Doudou Bakassar. Moom Nandite ak takkaayam bu rafet. Waa Nandite mi daa mel ni mbër la. Nandite mi daa mel ni mbër la.
Dafa mel ni nante la de.
Ah, ay takkaayam rafet na de.
Maa la ko wax.
Xoolal ni mu takkoo.
Xale yi dañoo waane.
Xoolal li mu indi.
Dëgg la.
Mais Fils de Siga mi, bi mu fiy mujj, si ndam lu rëy la jógee.
Nga ni ma.
Moo daan déggoo. Saison bii nii mujj, moom moo daan déggoo. Kon si victoire la toog.
Nandite fu mu jugee moom?
Nandite moom mii.
Waaw.
Moom it ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Ndax toj na àll bi.
Dëgg la.
Yàqate na àll bi.
Nandite la.
Waaw, ndax daan na ki nga xamante ne nii, ndeysaan, si kanam tuuti dinaa ñëw si turam. Fële na la seen dëkk. Daan na fa ndam lu rëy moom it. Mu ngi noonu.
Fils de Siga, Nandite.
Fils de Siga ak Nandite, mbokk yi, ñu ngay lewatoo. Ndeysaan, Nandite jiital pied droite. Fils de Siga moom it jiital pied droite.
Ñoom ñaar ñëpp ay pied droit lañ jiite.
Ndeysaan, garde normal, buñ jàppantee mu jeex. Cokkaasante nañ, doorante nañ.
Nandite, Fils de Siga.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi.
Xeex xeex bu sew.
Ndeysaan, mbokk yi, ba léegi ma lay fàttali ne la tey mooy journée Mbéwane Production.
Dimanche 27 octobre 2024.
Ndeysaan, cinquième combat de la soirée ngi noonu.
Loolu dafa dëgg, loolu dëgg la.
Ndeysaan, diggante Nandite ak Fils de Siga.
Dëgg la.
Ndeysaan, ñaari xale yi ba léegi ci digg géew bi.
Ngi léewtoo.
Mais kii changé na pied, Nandite.
Changé na pied, ñaari pied lay bëree.
Ndeysaan, kon deux pieds la. Xale yi door na droite bu dal, xale yee waane, xale yee waane. La ilaha illallah, xale yi dañoo dooraat na droite, gauche. Eh, Nandite, Nandite, Nandite bu Njaasaan door na ki nga xamante ne nii mooy Fils de Siga, mu dal di rëpp, droite bee dal. La ilaha illallah, bi mu indee pied droite, garde normal, mu xam ne lii bëreewul, da koo tegal gauche, woo ko ci xeex. La ilaha illallah.
Xale yi dañoo mën a bëre.
Yee, kenn du Ibra Diouf nag.
Dëgg la.
Moom mi tànn xale yi di leen boole.
Ay jinne lañ.
Wop pop pop pop.
Loolu dafa am solo.
Cey loolu.
Xam ñi ngay boole.
Ndekete lii ya waral lambaloog fu mu jékki-jékkee ne wop pop pop pop, ay jinne lay gis.
Tey gisuma ko.
Mu ngi ñëw, ndeysaan. Nandite lu mu bëgg, lu mu bëgg, kal na ko, daan na ko. Nandite daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Fils de Siga. Nandite daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Fils de Siga.
Nandite mi Nandite mi.
École de lutte Doudou Bakassar la bàyyeekoo. Bii mooy seen troisième mbër. Mais ñu ngi doog a am victoire.
Tey jii.
Waaw, waa Doudou Bakassar indeegum nañ trois mbër. Xam naa ni seen i mbër des na, bu ñu indiwul six, indi nañ cinq mbër.
Nga ni ma.
Mais bii mooy seen première victoire tey si journée bi.
Nandite jaay na ko Nandite.
Nandite nag jaay na ko Nandite.
Ba daan ko.
Nax ko, daan ko, jël ba amul benn werante, sama nijaay. Jërë ngeen jëf. Souleymane daan na ko jël bu rëy. Maa la wax loolu.
La ilaha illallah. Boo xoolee xam ni ay mënantaan lañu. Moo tax mooy yee promoteur bi ne combat bi mooy combat am.
Jël ko. Sawar na. Sànq samay wax maa ngi naan la kii, xoolal takkaayam, kii mbër la, kii nduru na mbër. Xale bi nañ ko bàyyi xel.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bàyyi xel. Ndeysaan, sama nijaay ngi noonu, coach numéro 20 bu Doudou Bakassar, xool ko numéro am. Ndeysaan, Nandite ngi noonu, ndeysaan, moom moo daan ki nga xamante ne nii moom mooy Fils de Siga, écurie Bada Dione. Des fois muy préparé Soumbédioune, jël ba amul benn werante. Ndeysaan, mbokk yi, mu ngi noonu, ñu jox waaj li nga xamante ne nii moom mooy sixième combat bi.
Jàmm.
Tey da ngaa naqari deret, tey neexoo deret de.
Man moom saa bu ñëwee nii laay mel. Man dan maa yun, dan maa yegg, man dama ne xale. Dama wane ko sama bopp si làmb. Sama deuxième combat, deux victoire. Parce que samay morom nan ma jël moom bëre ñoom ngir Yàlla. Ah, lu yàgg la nag, démb la.
Bi may nekk xale la ma doon wooye nandite ma màgg. Man ma jox champion si kaw. Baba Jaxal moo Kirikou ku daan bëgg naa. Baba Jaxal ak Kirikou ku daan man bëgg naa. C'est que naana man ak moom lamb la. Waaw. Ah. Dóor mu daan man lépp laa ni man bu ñëwee damay nit dóor mu daan ak bëre. Ki xam naa man nee naa ko yow li nga yor moomoo ko moo la jàppee dama lay duma te dama lay daan. Seck Ndaanaan bu ma ko joxee ma bëre. Kii booy ñu mu tuddee sax Kirikou ak Baba Jaxal ku ma si jox ma bëre. Dama xam ne man ñooñ laa war a bëree si làmb man. Maa leen mën, maa leen ëpp doole, ku ma si jox dama koy daan. Du ma seen morom. Làmb daa waxul dëgg rek waaye daanaan yi may gis yëpp maa leen mën. Barke alxuraanu karim. Kii de seng bi xam nga rek ay waxi diggante gox gox rek la, mais kii moom du maa moom. Woon na yàlla maa ko man. Ginnaaw loolu ah damay sant ñoo sama waa écrit Dour Bakassar fi mel sama coach Père Mbaye Faye ah ak sama ménageur Père Diakhate mu ngi nii toog. Maa ngi sant gars yi yëpp nag, képp ku am combat suñu écrit ah waaw Dour Bakassar maa leen ñaan ñoom ñëpp ñi nga gars yi doo ñëw taxaw ñun ñoom ñëpp ak sama fans yi aw ma seen fay barke alxuraanu karim. Mais li ma la wax daal nan ma bëre ñoom sur waa Grand Dakar nga xam fa laa jógee, ba ma jógee kenn desul, ñëpp bàyyi seen yitte topp ma barke alxuraanu karim. Nan ma jox loolu ma bëre ñoom. Sama doomu ndey dafa leer, ñun ñoo moom lamb ji, ñun dañ ay xam dañuy tegloo ñun. Ginnaaw loolu maa ngi sant sama doomu ndey dafa leer. Waaw, daa war a bëre le 10 moom ak booy boobu dëkk fii, booy bu dëkk fii quoi jàmm gën. Maa ngi ñaanal ndam la.
Ayca, félicitations mbër, jërëjëf, merci beaucoup.